Jërëjëf, jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf sëñ Maysa, internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas. Maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax ci biir RFM 94.0. Diagne ñëwaati na. Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax. Day dem ba mu neex lan nga ko mën a.
Sëriñ Mangundu.
Waree xar ma sëñ Ngundu. Da nga dem.
Dama ne woon Tefenke ji fële.
Fuy Tefenke?
Boori Sandiara.
Lu am foofu?
Xamoo Tefanke?
Tefenke xamoo?
Tefanke mooy lan?
Waaye déet Ababacar, ci man réew ngay yeewoo.
Iri ci réew mi.
Xam iri te xamoo Tefanke.
Ma xam.
Iri te xamoo Tefanke.
Iri.
Waaw.
Tefanke ak iri lan la? Ñoo bokk même nom de famille?
Déedéet.
Lan la? Ah mais dama laajte, xam naa iri kay.
Mooy ñu ne ci gétt yi di jël xar yi di jaayaat.
Ah.
Mooy coxeuru kii rek.
Coxeuru daral.
Mooy lan?
Coxeuru daral.
Waaw, lii moo gën a yomb.
Mooy tefenke.
Ah, mooy tefenke.
Coxeuru daral du baat bi mooy tefenke.
Tefenke mooy nga dem jëli xar jaayaat am ci dara.
Am ci dara delloo waaj.
Waa Ndar ñu wax teefenke, ñun Bawol.
Waaw.
Ak Jolof ga ma dëkk teefanke lañ xam.
Tefanke.
Waaw.
Mais li ci am solo mooy nag anke ji ñëw rek.
Anka ji dikk rek.
Léegi nag moom waa Saint-Louis la.
Waaw.
Yow.
Waa Jolof.
Waa Jolof nga. Man waa town la, ñun iri la. Ah neex. Maa ngi lay ziar Diagne.
Maa ngi lay delloo ziar Ababacar, di leen nuyu bu baax, di nuyu Mamadou Mouhamed, di nuyu waa pôle de gauche, di wax ni namoon naa leen fan yii moom mooy loolu.
Waaw non, réew maa ngi lay laaj nag.
Nekkoon ci ay yëngu ak jagadi.
C'est la demande générale.
Réew maa ngi lay laaj, waa New York laaj na, waa Texas. Waa Ngaabu.
Jaga ah, waaw.
Waa Washington.
Wallaay wax nga dëgg.
Naa fu nekk rek lay laaj.
Jagadi rek, jagadi rek.
Mais alhamdulilah.
Waaw, sant Yàlla waaw.
Jaajëf, nuyu naa la, nuyu naa Ababacar, nuyu naa waa Sénégal, maa ngi sant waa Ngaabu. Nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Mu di bijouterie La Rotonde, di wax waa Sénégal ne promo bi mi ngi leen di xaar ba léegi, arrivage yi daa gën a yokk.
Macha Allah.
Dañoo gën a baax, or pur original ak ay marque yi ngeen bëgg di ko gis bitim réew wala ngeen koy dégg bitim réew, bijouterie La Rotonde indil na leen ko. Ñu ngi rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Seen numéro téléphone 33 842 65 95, 77 448 96 96. Jaajëfal également CSB ak Techno, promotion bi ñu indi ci tabaski gi, di leen xamal ne téléphone bu ngeen fa jënd am ngeen tombola boo xam ne dina mën a tax ngeen gagné semaine bu nekk xaru tabaski wala ay tissu. Gaaw leen gaaw, tabaski gi li ci des bareetul. Information yi bu ngeen ko bëggee dem leen ci www.csb.sn wala ngeen woote ci 77 132 10 10. Ñu gërëm également gamme bi nga xam ne mooy Universal Pousse, gamme bu baax lool ci di sëqal karaw. Ñu complété ko ndax am na huile de barbe ak yeneen yu gamme bi di àndal, disponible fépp ci réew mi, rawatina ci boutique yi jaay produits cosmétiques. Mais également numéro téléphone bi bu ngeen ci wootee di ngeen ci am détail yu gën a yaatu, muy 70 336 65 53. Ñu jeexale ak Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñoom it seen yaram tàng ci tabaski gi ndax dañoo nekk ci promotion, daanaka wàññi wu ñu mais dañuy maye, dañoo xaaj njëg yi. Optique Vision Plus Sénégal ci réew mi nag, boutique de lunette bu ngeen fa dem, li ngeen bëgg ci lunette di ngeen ko am, te ci moitié prix dañ la koy jaay, muy lunette yi, muy accessoire lunette yi. Gaaw leen gaaw dem kon ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, wala ngeen woo leen ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Man seetlu naa ne réew mi léegi ñëppay takki lunette.
Ñëppay takk
Ku ci takkul lunette correcteur, takk nga lunette pour
Pour jaay jaay taar.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Xam nga lu ko maye?
Lan moo ko maye?
Optique Vision Plus Sénégal moo démocratiser ay lunettes ci réew mi.
Moo yombal lépp. Dëgg la de. Dëgg la de.
Ñu commencé.
Dëgg la, ayca.
Laay du woon bii de. Waaw kay. Démb am na bu mu bëggoon a teg. Nga dagg ma.
Waaw.
Tey laa la koy indil. Koo xamante ne ji problème mu famille la fi indi.
Ndeysaan.
Mais li tax mu indi ko fi nag, Ababacar, dafa am yu garaaw a garaaw yu ci am. Jaañ, déglu.
Man dama amoon benn problème, maanaam man sama papa dañoo nekkoon ak suñu papa. Léegi suñu papa ñaari jabar la am nag, waaye man sama côté yaay mën naa ne ñun ay xale lan. Léegi beneen jabar bi, kooku ay doomam ay mag lan. Beneen jabar bi nag, ki nga xam ne mooy taaw bi suñ papa gaañoo, dafa am suñ benn parcelle bu mu bëggoon a jël tabax ko, mooy suñ parcelle bi ñu suñ papa bàyyal, da koo bëggoon tabax. Léegi xuloo am ci ba mujj koo tabax, mu bàyyi ñëw parcelle bi. Yàlla def boobu noonu man ci moom laa nekkoon, ci moom laa daan liggéeye, moom taaw bi, sama doomu baay bi. Mais depuis ma jóge ci moom, bi problème yu kër gi amee noonu ba mu bàyyi loolu, après ci laa jóge foofu nag. Depuis ma jóge foofu ci la maanaam sama jàmm jeex. Depuis ma jóge ci moom ba tey ay problème rek laay am. Depuis ma jóge ci moom ba tey Ci problème rek, place bu ma nekk problème dama ko fay am. Lu ma dugg dama ciy am problème. Ba bi ci mujjee passé, ci entreprise bu baax laa nekk di liggéey, mais feebar bu mettee ma fa dal, feebar bu metti. Te sama yaay rek laa nekkal ak samay rakk. Mais depuis boobu ba tey mën naa ni metti na ci ñun trop, parce que sama yaay mën naa ni jëm na mag te man maa ko war a jàppale. Mais depuis boobu ba tey man boog man mënatuma am dara, lu ma dugg day yàqu, parce que ci yoon bu baax laa nekkoon ba xamal ko sama bopp. Mais actuellement ni mën naa ni liggéeyatuma sax, liggéeyatuma sax, parce que perte naa sama liggéey, perte naa lépp ma yoroon, lépp daanaka def naa ko ci sama bopp. Te sama yaay actuellement ni moo ma mën a jàppale ci yenn yi, te Yàlla def na mi ngi jëm mag, lu bëree bëri daanaka mënatu ko. Ma bëggoon ku ma dimbali te Yàlla tax, jàppale ma. Soxlawu ma xaalis, soxlawu ma dara. Li nga xam ne tey jii moo nekk sama yaram mu deñ ba set wicc, parce que mën naa ni sonn naa. Xale bu ndaw laa, presque 20 ans laa am, mais dama teel a bëgg a dimbali sama yaay. Mais depuis mu jógee ci moom ba tey daal metti na ci ñun trop. Du ma accuser nag, parce que nit moom loo xamul doo accuser kenn. Mais lu mu bëree bëri may dem ci ay nit ñu may seetal, dan naa ma dan la koo def, dan la koo def. Billaay lu ma dugg day yaax. Place bu ma jaar maa borom place day mel dañ ñoo dëddale, ne xëy xëy mel dañ ñoo dëddale, problème laa fay jële. Actuellement nii mënatuma yor dara, mënatuma am dara, liggéey sax defatuma. Te mën naan sama yaay mi ngi jëm mag, te lu bëree bëri maa ko war a jàppale, te man maay taaw.
Li nga xam ne sax wax na ko paas off the record mooy or maanaam lu bokk ci enregistrement bi. Mooy am nay tegtal yoo xam ne jox nañu ko yu koy wax li ko dal, ñi ko ko def. Waaye nag comme li mu jiital ci wax ji mooy bëgguma accuser. Li mu bëgg rek mooy ñu dimbale ko ndax sonn na. Ababacar Malal.
Waaw.
Beneen faama ngi buy waaj a ñëw boo xam ne moom it coonam foo ko natt weesu na ko.
Moom itamit ñan ñoo ko teg? Seen waa kër.
Nee na ku ko xam la.
Ku ci Yàlla suñu borom.
Femme bi Yàlla da koo nattu moom ay doom te amul borom kër.
Daa am ay doom hors circuit.
Waaw.
Waaw.
Mu góorgóorlu takk ndiggam. Dem Maroc. Góorgóorlu ba yegg Maroc. Ci biir wax ji nee nga nee na bi muy dem Maroc oto la ñu jël, maanaam def nañ ci yoon bi une semaine.
Tabarkalla.
Dimanche lañ fi déparé ba dimanche ñëw ba mardi ca la ñu soog a dugg Maroc. Di góorgóorlu di liggéey, ne day wut foo xamante ne ji fi lay denc ak njabootam Sénégal, di yónnee xaalis pour ñu koy tabaxal.
Jàmbaar la.
Mais gis nga bi mu njëkkee ñëw ñu koy wan chantier bi, bâtiment bu yeggul. Fu mu ci dugg fekk ñu tegal ko fa, jugal ko fa kaani.
Ci bâtiment bi yeggul.
Fu mu dugg.
Kaani salade, kaani xeeñ wala kaani ga lañ koy tegal?
Loolu tax loolu?
Looloo ko jaaxal.
Kaani gi ay mystique la, na ko confi te lekk ko jàpp ñàmbaram.
Kaani.
Kaani buñ la tegal nga koy romb mu ba bëgg ko confi.
Bu dee kaani da nga koy confi def ko ci ceeb bi lekk, bu dee ne la nga toj ko am na ko ndékkee. Yàlla rek moo fi ne, keneen nekkul fii.
Nit doomu aadama day moytu de.
Doomu bàyyi.
Doomu aadama day moytu de.
Jiitalal baat bi rek nga xool.
Muy ban?
Bismillahi rahmaani rahim, te muy dëgg ci yow, dara du xew.
Déjà kaani moom bu ci liggéey amul sax coono la. Kaani moom Jaañ bu fekkee liggéey amul sax coono la. Ñu déglu ko d'abord mu wax ñu fi histoire bi commencé.
Ey mbay réew mi.
Xam naa ne de ki def lii de gis na sama coono Sénégal de, gis na lu ma daj Sénégal, gis na lu ma daj Sénégal. Billaay wallahi wa taala, man jaay sama bopp ak sàcc kese laa def ci àdduna. Am lu ma def Sénégal, jaay na fataay, fóot naa te billaay lii bu may dal xale bu ndaw la. Su ma neexoon ma def leneen, te dama ne déedéet, mukk ci àdduna, tooñ Yàlla ñaari yoon xalaatuma ko ci àdduna. Taq sama ndigg di liggéey rek te ñëfe ba Yàlla dimbali ma ñëw Maroc gi. Maroc gi contrat laa fi ñëwee, sama contrat jeex mu ñibbi Sénégal, dëkkalewaat sama xaalis, ñëwal sama bopp. Ba may ñëw fi 15 000 francs CFA la fi wàccaale, aw ma fi ne, aw ma fi amu fu mu nekk. Oto laa jëlee Sénégal ba Maroc, def naa 10 fan ci yoon bi. Dimanche lañ départ ba dimanche bi dellusi ba mardi la ñuy dugg Casablanca. Ma wàcc ak 15 000 francs CFA, chauffeur bi ma woon moo ma yóbbu këram, fa laa dëkkoon. Nit bu ma dëkkoon ci këram googu noonu, 10 jigéen ñoo fa doon yeewoo. Ma takk sama ndigg rek, bàyyi sama njaboot gi ginnaaw, xam ne su ma deful ci ñoom kenn def ci ñoom, ndax gis naa Sénégal taxawaay bi nit ñi amoon ci man. Blâmé wu ma leen nag, parce que nit da ngay am jom, xëy na jom jooju moo manqué woon Sénégal. Kon du ma tagg paas ñëw ba Maroc di gën a ñàkk jom, dama gën a takk sama ndigg. Lu nekk ma daj ko Maroc, lu ne ma daj ko Maroc, di ko ñëfee ba heure bi tey Yàlla sutura ma mën a am du ma demee yëkkati kër pour dugg ci sama njaboot. Ñu teg ma li ma nekkee nii tey, ñu teg ma li ma nekkee nii tey, te ki ma ko teg Billahi wallahi wa taala, gis na sama démb, xam na li ma daj Sénégal, xam na Sénégal dama souffrir. Su ma waxoon sama tur, sama sant, ñu bëri dinañ la woo ne la kii xam naa ko. Dama fuutu fuutu fa bee bëgg a dee. T-shirt 150, jean 200 francs, chemise 150, fóot naa ko sa taay. Sama doom bu jigéen bi ba ma ko wasinee, dimanche laa ko wasin, mercredi ma commencé waat fóot. Ñëpp naan ma dit, ma leen ko su ma fóotu sama doom duñ lekk duñ naan. Sama kër laa daan nekk di jël ay fóot di indi di fóot, yor sama ñaari doom. Sama ñaari doom yi 1 an 8 mois lañ mag, 1 an 10 mois lañ mag. Ki def lii gis na sama coono bi ma doon daj Sénégal. Xëy na dafa yaakaaroon ci naqar boobu, coono boobu laay dee. Xëy na Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ki def lii, Yàlla dina ma àtte ak moom, Yàlla dina ñëw àtte, parce que dama ko mës a jéggal. Billaay wala wa talaahi, dama ko jéggal. Su ma sañoon sëñ Abdou Karim ñaanal ma, ma ñaanal man. Xam naa su ma ñaan sama situation changé, bëgguma dem ci benn sëriñ mi lekk sama xaalis wala mu may jaxase ak nit ñi. Dama bëgg ak ñaan rek goo xam ne dana jóge ci nitu Yàlla directement.
Xam nga mi ngi wax li mu dund. Fii la lay waxee nag, fii départ. Mais bala ñuy sori, Passepartout mi ngi may envoyé message. Nee na mi ngi xaar gars yi ci 150 17 17.
Passepartout.
Voilà, pour ñu bëgg a jokkoo ak moom. Ñu woo ko ci 77 150 17 17. Nee na aussi dañ ko waxal ne moom yorul daral.
Buy maye xar.
Waaw, te xalaas ren ji amul xaalis bu ñuy maye.
Dëgg la de.
Ay xar ak yooyu.
Réew mi la de.
Pour ñu
du xalaas rek de.
Réew mi dañu
Mais xam nga problème mooy ñoo ko tàmmal.
Wallaay dëgg la.
Ñoo leen ko tàmmal. Bu Tabaski jotee,
Yow dëgg la.
Waaw.
am ay nit yu fi ñëw di jàppale nit ñi, ñu leen koy jox.
Ci yële temps.
Waaw, yële temps. Waaw, comme temps yi nag amul.
Waaw.
Nañ ko comprendre.
Réew mépp la de.
Man dañu leen wax avant Macky Sall dem, réew mi dafa Macky.
Waaw.
Dañu leen wax loolu, réew mi dafa Macky mooy dafa dëgër. Léegi lan lañu war a wax léegi?
Loolu kay weesu.
Réew mi dafa Jomaay lañ war a wax wala réew mi dafa Sonko wala dañ war a wax?
Sonkoy lan? Jomaay président. Réew mi dafa, bu dee war nañoo wax nag kay, réew mi daa Jomaay la ñuy wax.
Dinañ déglu kii ba pare ma wax si Jomaay. Dinañ déglu kii ba pare parce que Jomaay moom dafa wax ak moom tuuti.
Déglu.
Waaw.
Xaw ma xam la, xaw ma seytaan la, xaw ma def def loo, Yàlla rek moo xam. Ma sañoon daal nga jàllale ma ko suñu Abdou Karim Mbacke borom naqar axlaaq, ku mu ñuy dégg mu dimbale ma rek, ma sàkku ci moom ñaan, parce que comme ni ma la wax rek, sama xel bi yëpp Sëñ Fall lay nekk, mais malheureusement mënuma jot si moom. Mais su ma soñoon, bu fekkee sëñ Abdou Karim Mbacke dégg na, su ma mënee jàppale ci ay ñaan, mu ñaanal ma rek. Sama doom yi soxla nañ ma, ils ont besoin de moi. Il faut que ma liggéey pour tamit ëllëg si su ma fi bàyyee ñu am fu ñu dugg. Bugguma sama doom yi nekk ci location, bugguma ñu taxawal, bugguma ñu toltolaan. Dama bëgg ëllëg si su ma deewee ma bàyyi leen si jàmm ak salaam ak tranquillité, parce que kenn moomu sa bakkan, Yàlla moom suñu bakkan, te bu dem du tàggoo. Kon nag mieux prévenir que di xaar loo xam ne xamoo kañ lay ñëw. Ñu jéem a góorgóorlu defar suñu bopp, suñu njaboot yi. Loolu daal moom mooy sama naqar, mooy sama coono. Te kenn ki def lii, xaw ma lu ñu def la, xaw ma, mais ki ko def laaj mi dina woon na trop mu may gis. Kon tey su ma demee tey ba taxawal lii, waroon na ma sànni ñaan, waaye waruma def loo xam ne damay yàq.
Sama technicien bi kenn du moom.
Dégg nga. Leeral na ko.
Leeral na wallaay.
Comme Diagne daa am lu mu toogaale. Bàyyi ma enchaîner ak auditeurs yi xalaas.
Nan dem.
Bu ko defee ma jox la dernière minute temps bi.
Ci fin bi.
Kii bitim réew la nekk. Mais ñoom it dañoo am problème bu ñuy dund. Ba tax ñu ñëw ci xalaas.
Ci waa bitim réew.
Déglul Diagne.
Fenn ci benn rajo, benn télévision Sénégal mu jàllale affaire passeport yi nga xam ne moo am Espagne. Te passeport yi dafa am depuis yàgg na ba léegi. Ah, bi ñu defee élection ba léegi kenn mënul am passeport Espagne, te ñoom mënuñu expliquer nit ñi lu tax. Dañuy jógee Barcelone dem ba foofu pas 150 euros, dem foofu fanaan fi bu bët set, kenn mënu la wax ne la damay jël rendez-vous. Dañ doon joxe rendez-vous ci internet, nga jël rendez-vous ci internet bala ngaa dem. Léegi ñu bloqué rendez-vous boobu. Keroog ma fi dem, ma laaj leen lu tax rendez-vous ñu bloqué ko, ñu ne ñun duñ ko wax. Ba pare kenn mënatul jël rendez-vous. Boo jëlee rendez-vous depuis passeport yi nga xam ne moom lañ déposé janvier passé ak décembre, fi mu nekk nii moom la ñuy defar. Ñi déposé fi mu nekk nii 2025 lañ leen wax pour passeport yooyu. Te nga xam ne da nga dugal kayit fii, ñu jox la 2 mois pour nga dem jël sa kayit. Boo amul passeport doo ko jël. Ñenn ñi dañuy annuler seen kayit. Te pour nga am kayit fii foog nga yor passeport. Soo yoree kayit tamit te amoo passeport mënuloo tukki, parce que avion bala nga ciy dugg da ngay am passeport. Am na ñu fi am ay xale yu ndaw dugal seen nationalité, ay gone ñu ñàkk seen nationalité ndax lan? Sa passeport dëkk mënoo ko am. Xam nga ministère bi Ñu ne ñëw na fii, wax na fii, dem na. Ba mu demee ba léegi kenn gisaatu ko. Ñoo mënuñu, bu fekkee ne dañu bind benn information sax teg ne lii moo tax kat lii am, nga ne ndax, mais benn information duñ la ko jox, kenn mënu la jox benn information. Yow boo ñëwee di dugg di génn, am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañ leen di woo téléphone, ñu ñëw ci suuf joxe 200 euros, ñu jox leen seen passeport, ñu dem. Ay mago yu nekk ci biir yoo xam ne kenn xamul lan la. Suñu waxee ñu ne talon amul, mais France am na talon, Italie am na talon, Allemagne am na talon, déggoo kenn ku ko jàmbat. Te talon yi Sénégal lay jógee pour ñëw ci ñëw bitim réew. Kon bu yooyu ñooñu amee talon, lan moo tax Espagne mënul am talon? Te mënuñu comprendre lan la, mënuñu ñu wax ban information bu leer ci bopp nit ñi ñu xam, parce que déplacement yi dafa sori. Nit ñi dañuy jógee fu sori ñëw fanaan Madrid ba bët set, nga xëy jël hôtel fanaan foofu, yenduwaat fi plus de 800 euros, 700 euros nga ñàkk ko, te yow mënuñu laa wax benn information, nga delluwaat sa kër noonu ñàkk sa këyit. Xam nga ñu bëgg xëy nag bu fekkee ne gouvernement bi fi nekk yëg na loolu, mu sensé nit ñi wala ñu def délégation comme ni ñu fi def. Ñoom bu élection jotee dañuy wuyone ay délégation ñu wër ci dëkk nit ñëpp, dañuy fëgg sa kër sax pour defaral la passeport, parce que loolu moo leen ñor. Bu élection amul ñu fàtte nit ñi quoi, nit ñi nekk bitim réew. Te ba fii boo amul kayit da ngay souffrir. Li ci souffrir ci ñàkk kayit fii doy na sëkk. Gouvernement li mën a dimbale nit ñi mooy ñu faciliter nit ñi pour ñu mën a ñu nekk si bitim réew pour ñu mën a dox seen soxla. Mais boo nekkee di nekk si bitim réew, yow mënoo lijjanti sa kayit, sa kayit sa liggéey sax day yàqu, parce que sa contrat dañ koy baxaar. Suñu baxaaree sa contrat da ngay ñàkk sa liggéey, parce que kayit bi buñ ko renouveler contrat mënul continuer. Xam nga souffrir ba bu bëgg a dee.
Ca na ca service su ministère affaires étrangères, surtout département des Sénégalais de l'extérieur, taxaw ci lijjanti leen.
Ñoom defoon nañu ay bërëb passeport ci tubaab, bërëb dëkk tubaab yi, pour ñu mën defar sa passeport directement foofu noonu, dañu ñëw ba Sénégal.
Léegi nag buñ fa demee dañ leen di wax ne mënaguñ koo defar. Lu tax ñu ne duñ leen jox ay information? Te boo waree renouveler say këyit, da nga koy soxla. Am na ñoo xam ne dugal nañu nationalité mu war a génn, ñu am rendez-vous, dañuy soxla papier original bi, passeport bi. Donc loolu mooy seen problème.
Ñen si taxaw.
Nañ leen dimbali.
Farata la.
Waaw.
Muy noonu.
Diagne, nga ni lan mooy sa cri de cœur?
Man kay Jomaay dama barki démb damaa romb sama buntu kër, gars yi def ay policier foofu. Baaw ba ma ne dana ñëw sécurité dara bi, ma dem gis ñu def ci TikTok bi Jomaay jënd xar foofu 160 000. Man su ma xamoon ne Jomaay day ñëw, ma kar ko fi ni ko man amaguma.
Ah Maa di wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla nag.
Jëndal ñett.
président nag Président nag, wax dëgg Yàlla, maa ko ëppale somme bi may jëndee xar nag moom.
Gannaaw mooy président.
Ah bon?
160 xeeb naa ko moom.
Man de
Non, mais attends, non, parce que moom ñaar lay jënd aussi, bu leen fàtte. 160 fois 2 day xaw a diis.
Mais Diomaye am na xaalis, na jënd xar yoo xam ne xar imam bi dañ ne xaram dafa war a rëy.
Imaam lañ wax.
Ñu ne boo amee yow war ngaa jënd xar mu rëy.
Waaw.
Mais fi ñu tànn sa waay président caisse noire bi rek mën naa jëndal ñëpp xar.
Man de Daf ma rëcc foofu.
Na jënd xar yu rëy. Ah, na jënd xar yu rëy waaye tamit simple na moom, ñëpp xam nañ ni simple na, woyof na ak yooyu, mais na jënd xar yu baax nag. 500 500 sax.
Bu dee daal da ngay jënd ñaari xar.
Yàq benn un ci xar.
Lan?
Benn un bi 500 500. Ah yow tamit.
Kon de tama du ko pibu.
Yow boo moytul président mooy xar bi nga xam ne moom la jënd ci kanamu askan wi, mais xar ba muy rey këram. Ah yow tamit, première dame, deuxième dame, wala ñooñ, wala ñoom ñaar ñëpp ay première dame lañ.
Si biir kër gi ay kii la, un ak deux la. Mais Première dame au pluriel nga am.
Non, defal première dame au pluriel rek.
Mais dama lay leer ni mooy danaan RTS ak caméraman yi ñëw ak yooyu bu ñu rendi bu kenn.
Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour.